Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, leen baal xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq, ñu defal taysiir. Kon incha Allah tey ñu ñëwaat ci sunu dars Ashmawi. Bu ko defee kon ñu yamoon ci fi mu doon jàngale faratay julli, jàngale woon it sunnay julli. Incha Allah tey mu war a ñëw ci ngëneeli julli. Voilà, ñuy jéglu nag ci fan yi moom xawoon nañoo gëj a joxe dars yi ndax xëy na nekk ci yitte yi, koy jéglu baax baax. Incha Allah kon tey mu fas yéene ñëw ci ngëneeli julli, li ñuy woowee al fadailu salaati wala mustahabaatu salaati, am dañ ko sopp ci julli gi. Bu ko defee kon mu ne waa amma fadailu salaati, ndaal faratay julli, fa ashratun, 10 la. Mu ne kon ngëneeli julli moom ni mu wàññee 10 la. Toujours rek dañuy leeral téere bu ne, buñ ne nàngam lim ba nàngam la, faaw ñu leeral ne moom moo wàññee noonee. Waaye kaneen mën naa wàññi mu yées loola, kaneen mën naa wàññi it mu ëpp loola, ndax ni ñuy wàññee moo bokkut. Yenn saa yi gis loo xam ne daf koy wàññi muy sunna, gis koo xam ne daf koy wàññi du nekk sunna, gis boo xam ne dañ koy wàññi muy farata, gis koo xam ne du ko wàññi waale. Loolu moo tax seen lim yi di wuute. Waaw, ndax boo demee ci Tazawudu Sixaar bi muy lim faratay julli, gis nga mu ne 15 la. Waaw, te boo demee ci moom mii bi muy lim maanaam faratay julli, yaakaar naa 13 la wax. Gis nga kon ñoom ni ñuy wàññee dana faral di am ak wuute. Kon moom faratay maanaam yiñ sopp ci julli muy ngëneelu julli nee na 10 la moom ni mu wàññee. Kon raful yadayni mooy yëkkati ñaari loxo inda takbiratil ihraami, fa kàbbaru armal ba. Ngëneel yooyu ba ci njëkk mooy booy kàbbar kàbbaru armal nga yëkkati sa loxo. Maanaam xam nga kàbbaru armal moom mooy kàbbar bi ngay njëkk a wax, bi allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi, moom la ñuy wax kàbbaru armal. Allahu akbar boobii farata la, ab taxawaayam farata la, loolu limaloon na la ko ci farata ya. Waaye nag yëkkati googu yi nga yëkkati sa ñaari loxo ba ca kaw, yëkkati gi ci boppam mooy ngëneel, mooy luñ sopp. Waaw, mooy yëkkati ñaari loxo yi booy kàbbar kàbbaru armal. Xam nga bi ngay kàbbar kàbbar bu njëkk bi da ngaa yëkkati sa ñaari loxo. Waaw, yëkkati googu yi nga yëkkati sa ñaari loxo nee na luñ sopp rekk la, maanaam ngëneel rekk la. Wa tatwiilu qiraati subhi, ak guddal njàngum suba. Mu ne bu dee njàngum suba, maanaam bu dee jullik suba la, dañu bëgg nga tari saar yu gudd. Bu ko defee rakkaaya daal di maanaam julli ga yàgg daal. Waaw, bu dee suba dañ koy yàggal. Noo koy yàggale mooy njàng ma ngay guddal, mooy noo koy guddale da ngay tari saar yu gudd, jeex na. Voilà, ñuy wax atiwaalul mufassal. Boo demee ci téere yi ci kaw moom saraa bi sax wax na ci, kii na ko, faram-fàcce na ko, waaye buñ demee ci téere yi ci kaw incha Allah danañ ko gën a faram-fàcce. Voilà, ne la bu dee jullit suba dañuy bëgg nga julli nga tari saar yi ba fii. Waaw, saraa bi ma ngi koy wax ci kaw, waaye yaakaar naa du jël ñu di ko liir. Bu defee kon daal bu dee jullit suba dañuy bëgg nga jàng saar yoo xam ne dana gudd, bu ko defee njàng ma gudd, maanaam rakkaay gudd daal di yàgg daal. Loolu luñ sopp la, maanaam jàng googi nga jàng saar yu gudd ci jullik suba, loolu luñ sopp la.
Amma jëmmi jàng saar yi moom loolu waxoon na la ko ca sunna ya. Waaw, jëmmi jàng gi moom sunna la. Waaw, taxawaayu jàng gi sunna la, waaye guddal gi nga koy guddal, maanaam saar tànn gi ngay tànn saar yu gudd di ko jàng, loolu lañ ne luñ sopp la. Wa zuhru ak tisbaar, bu dee tisbaar it daf ne dañ koy guddal, waaye nag maanaam moom suba lañ bëgg mu gën a gudd yi nag ci tisbaar. Waaw, maanaam tisbaar mën ngaa jàng saar yu xaw a gudd kon ci gàttal. Waaw, bu defee suba boo jàngee saar yu gudd njàng ma yàgg, bu dee tisbaar saar ya xaw a gudd tuuti mu gën a yàgg, maanaam suba moo koy gën a yàgg tuuti kon. Waaw. Wa taqsiiru qiraatil asri ak gàttal njàngum tàkkusaan wal maxribi ak timis. Bu dee jullit tàkkusaan ak jullit timis dañuy bëgg nga jàng saar yoo xam ne saar yu gàtt la. Bu ko defee kon jullit tàkkusaan ak timis moom maanaa dañ koy gàttal. Waaw. Wa tawassutul ishaa ak dugg ak digg doomu gee. Bokk na ci ngëneel yi, bu dee gee dañuy bëgg mu digg doomu, bu mu gudd ba mel ne tisbaar, waaye bu mu gàtt ba mel ne tàkkusaan. Voilà, kon na digg doomu, na nekk ci diggante bi. Kon loolu mooy liñ ci sopp ci julli yi ci wàllu guddal ak gàttal. Kon bu dee tisbaar ak suba dañoo bëgg nga guddal ko, waaye suba na gën a gudd. Bu dee tàkkusaan ak timis dañoo bëgg nga gàttal ko, bu dee gee nag bum gudd bum gàtt. Kon lañ koy séddale. Xëy na nag waaw, wala sax ñu taxaw ci noonu rek comme ni mu ko waxee, voilà. Waaye jamono daal yenn saa yi dana maanaa fekk loo xam ne luñ soppoon la ñu bañ ko def ngir jamono, waaw, tàngaayu jant bi wala circonstances yañ nekk. Voilà, loolu it dégg fiq dana ci am solo. Waaw, dangay gis koo xam ne maanaam par exemple day julli tisbaar ajjuma, au lieu muy jàng ay saar yu gudd lu mel ne juma, mu jàng innaa a'taynaakal kawsar, parce que lan, mbooloo mu dul jeex ñi ngi ci naaj wi te naaj bi dafa tàng. Voilà, loolu moo tax yooyu kenn du leen ko bañal it nag. Waaw. Wa qawlu rabbana walaka alhamdu ak wax rabbana walaka alhamdu bokk na ci ngëneeli julli, wax rabbana walaka alhamdu. Bu dee ilimaan bu waxee sami allahu liman hamida, yow mi nekk ci gannaawam nga wax rabbana walaka alhamdu, rabbana walaka alhamdu boobu luñ sopp la. Lil muqtadi ñeel aji roy wal fasdi ak kenn. Nee na rabbana walakal hamdu nag koo xam ne dañ ko jiite moom moo koy wax ak kenn kuy julli. Bu dee yow kese yaay julli dangay wax sami allahu liman hamida, wax rabbana walakal hamdu, ñaar yëpp ngay wax. Waaye bu dee ilimaan moom du wax rabbana walakal hamdu, duñ ko sopp ci moom daal. Wa tasbiixu ak sàbbaal fi rukoo ca rukoo wa sujjóot ak sujjóot bokk na ci ngëneeli julli. Boo rukooxee ngay sàbbaal, boo sujjóotee ngay sàbbaal. Maanaam bu dee dangaa rukoo dangay wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, am nañu ko ci yokk. Subhaana rabbiyal azim jooju ngay wax maanaa ngëneel la. Boo sujjóotee subhaana rabbiyal a'la boobu ngay wax moom it ngëneel la. Bisimilah, ñu sopp la. Wa taamiinul imaami ak waxu aminuk ilimaan fi sirri ci yelu faqat dong. Bokk na ci ngëneel yi bu dee ilimaan maanaa bu waxee wala daalin mu wax amiin. Bu dee ci masab Malik bu dee dafay julli julli gi yellu, maanaam lu mel ne tisbaar wala tàkkusaan wala julli goo xam ne ndànk lay jàng, bu waxee Wala doolin mu jàngee fatiha ba fatiha jeex na wax amiin moom ilimaan. Loolu bokk na ci ngëneel yi. Waaye ci mazhab Malik nag, bu dee ci julli béral la, maanaam bu dee dafay jàng ca kaw, bu ne amiin moom, bu ne wala daalin jarul muy wax amiin, mën naa bàyyi ña ci gannaaw rek ñu daal di wax amiin. Bu ko defee kon bi muy mujje mooy wal xunuutu ak xunuut. Bokk na ci ngëneelu julli xunuut. Bu ko defee kon xunuut moomu kon dañ koy indi ci sun leçon bi ciy topp, waaye nga xam ne rek maanaam ngëneel la, luñ sopp la. Léegi nag lan mooy xunuut? Mooy yi muy waaj a indi nii, allahumma inna nasta'iinuka ba ci mulhiqun ji, incha allah. Kon dars bi ci topp danañ ñëw leeral ko. Kon loolu lañ doon indi tey ci sun darsul yawm, ngëneeli julli. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu. Bu defee kon ñuy gën di abonné, di gën di partage bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.